Suivre ko ci site bi bu baax a baax, TV KBN. Te it ngeen abonné si nag si site bi, ndax site bi wax dëgg Yàlla dafa nekk site boo xam ne site bu kawe la, bu baax la, bu dara jël dëkk bi la, bu dara jël taalibe bi Alaaji Omar Ndaw yi la ak soppam yi ak xaritam yi. Ndax lépp loo xam ne mi ngi am ci kër gi rek dana jàll fii. Ñi ñëw dañ ko mën a gis, ñi ñëw dañ ko mën a gis. Kon loolu du caaxaan. Kon loolu fexe mu am doole moom dafa nekk waajib sax, ndax dafa nekk loo xam ne site boo xam ne ñëpp la ci neel. Wax dëgg Yàlla, kër gi moo ko moom, daay suivre li fiy xew ci ay gàmm, ci ay jaare, ci ay jaar-jaaru Alaaji Omar Ndaw, ci ay tafsir, ci ay waxtaani diina. Kon na ngeen ko suivre te ngeen abonné ci, te it ngeen may ko doole nag, ndax lu amul doole du mën a dem. Ndax wax dëgg Yàlla daa saam toll na foo xam ne war na dem sax ba mën a am télé, ñëpp di ko seetaan. Dem na si foo xam ne war na mën a dem ba am rajo, ñëpp di ko déglu. Te loolu yëpp nag mu ngi commencé fii, Yàlla na xàgg foofu ci barke Alxuraan. Kon ñi nga xam ne ñu ngoon ci koor gi di def lu baax, def lu baax jaglewuñ ko koor kese. Jamono yëpp nit ki feeg mu ngi dund rek lu baax daf ko war di def, feeg mu ngi dund rek lu bon daf ko war a baax. Waaye bu koor jotee nga def lu baax, bu ñu xoree nga ne ci lu bon, loolu Yàlla dégul ko kenn. Waaye xam nga kañ ngay dee? Xamoo ko di. Comme que nag xamoo kañ ngay dee, fexal rek di maasale di def lu baax. Xëy na nag doomu aadama matut mat goo xam ne bépp jëfam mën na baax wala bépp waxam mën na baax. Loolu moom doomu aadama, benn doomu aadama xam ko. Waaye na fexe nag ba su yu rafet yi ëpp su ñaar yi moo gën. Bu ko defee loolu daay dellu si innal hasanaat yuzhibna sayyi'aat. Ah, kon ñu ngi leen a dénk lu bu baax, di dénk taalib yi ñu gën a góorgóorlu, taalib El Hadj Omar Ndaw yi gën a jaayante, gën a yokk seen pas-pas, gën a yokk seen taxawaay, génnee seen alal, génnee seen doole pour kër gi li fi ne lépp réussir. Loolu ñu ngi leen si xaar te yéen a ko war a defit nag. Wax dëgg Yàlla, El Hadj Omar Ndaw ñaan na lim ñaan, Yàlla nangu na ko. Li fi des fi ni mooy taxawaay ak takku ak yitte. Kon daal loolu lañ amoon si li ñuy wax. Habib, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant. Wax dëgg Yàlla, tafsir bii ñuy jàlle site bi, am na ñu koy seetaan, am na ñu ñu xam te xamuñ ñooñu, am na ñuy gis te gisuñu woon ñu, am na ñu ñu naw te naw ñu woon ñu, te lépp daanaka sa taxawaay la. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax, dina ñaan Yàlla may la fan, may la wërsëg, di ñaan Yàlla nangul ñu suñ koor gi ci saayir, nangul ñu ko ci baatin, nangul ñu naafala yi, nangul ñu farata yi, nangul ñu jàng Alxuraan yi ñu ciy def, nangul ñu sarax yi ñu ciy def ak yëpp, Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Di ñaan njaboot sëñ bi, xalifa bi Cheikh Mamadou Basir, Yàlla yàggal ko fi ak ay rakkam ak doomi Alaaji Omar Ndaw yëpp, ñëpp Yàlla na leen fi Yàlla yàggal ak sët yëpp. Dëkk bi Yàlla def fi jàmm, def fi xéwal, def fi sutura. Ñu ngi ñaanal suñu waay juri Cheikh Mahamadou Mountakha Ndaw, Yàlla xaral ko àjjana. Suñu yaay ju jigéen Adja Khady Ndiaye, Yàlla xaral ko àjjana, jéggal leen ñoom ñaar, baxal leen.